Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala. Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu del siwaat ci diwaanu almuqayyadi ayatul qur'aniya. Ñu daani woon li wàccikal karimi aw salta saman kayfiyati liya wa qutalil aman. Yàlla li ma ko jaayoon ci ay kayfiya jox na ma njëgga ngir jëmam ju tedd ji. Waaye womatal na ma sécurité, fu ma nekk rek damay am sécurité man Sëñ Tuubaa. Fu ma mën a nekk rek damay am assurance de. Yàlla moom lakkal ñeen na la yow kottu kottu xitaab yi sama waxante. Moo xinan mbir moom may muy aji wóor ma péng ne bi an naka naka yow xilli xarit nga ci man. Wa hibbi te di soppe ci man abadan ba faw. Bi man ni kaa ànd koog say xéewal yi may defal de. Mu ne maa ngi waxanteeg saa borom subhaanahu wa taala te man wóor na ma péng ne Yàlla ci boppam moo ma jàpp xarit. Waxuma ne sax maa ko jàpp xarit, waaye moom ci boppam moo ma jàpp xarit, moo ma jàpp ab soppe. Sëriñ bi Yàlla ko jàpp soppe, jàpp ko ab xarit. Nekkul ne moo dem ci Yàlla jàpp ko xarit, waaye nag dafa liggéeyal Yàlla lu tax Yàlla jàpp ko xarit, dafa liggéeyal Yàlla lu tax Yàlla jàpp ko ab soppe. Kon Yàlla bu doonee sa soppe doon sa xarit rek doo manqué dara, lépp loo bëgg moo la cee taxawu. Ndax mooy buur bi nga xam ne moo la bind te moo sàkk lim bind lépp, li ngay xaajoo yëpp moo ko sàkk. Kon nag boo doonee ab xaritam doon ab soppeem dootoo jeexal dara. Moo tax mu ne ko laka xitaabi muqinan bi annaka xilli wa xibbi abadan bi manika. Dama ci am yëqin ne yow Yàlla sama xarit nga, sama soppe nga, te foo toll say tiraanga du tàggoog man. Xutta wa man nga alkitab alquran ila fuaadi, dugal ko sama biir xol, waye di ak sama loxo bi laa idan ci lurut benn ak nooneel, wala asan du caagin ak lor, wala xitaab du caagin ak yeddaage. Yàlla jël nga jëmmi alquran jëmbat ko sama biir xol, sama xol wëttu ko mokkal ko, ni ko xol bi mokkale noonu la ko loxo bi mokkale, ci lurut benn ak nooneel wala ak lor wala ak yeddaange. Du ma noonu ak kenn te kenn du ma lor te kenn du ma yedd ci dara. Yëpp sama borom subhanahu wa taala musal na ma ci de. Te la ko may yëpp mooy ngoy gi nga xamee ne moom la ngoy ci alquran te bañ a gestu lurut alquran. Lurut alquran ak sëriñ bi da ko tegee nële, waxul ci dara te du dox jëm ca, te du yebal kenn ay yitte mu jëm ci de. Xadayta gindi nga kulliya sama lépp bi la idlaali ci lurut ak réer. Kunta nekkal nga lii ñel ma bil jiiraani ci ay dëkkandoor wala xalaali ak xéewal yu dagan yi de. Yàlla jubal nga sama lépp ci lurut ak réer de. Man Sëñ Tuubaa réeruma, dama jub kocc. Lépp lu bokk ci man Ahmadu, loolu lépp Yàlla da ko orienté te ko ci yoon siraatal mustaqim. Yàlla yaa ma defal ay dëkkandoor ak mboolem yoo xam ne xalaal lañ, yoo xam ne daganal nga ko ci man yëpp, yaa ma ci nekkal ci waxtu lu ma ci soxla rek mu daal di may yomb. Dégg nga, yaquudu dana womat alxadaru mboolem dogar yi maasa ani yoo xam ne dana ma naqari ilaa siwa saati mu daw jëm ci furu sama jëmmu de. Wa ma naxaani te déet di ma jublu alkadaru lépp luy xeeti nax-naxi àdduna de. Nee na nag Yàlla mi moom dogal yu naqari yépp di moom dogal yu neex yi, dogal bu neex a am ak dogal bu naqari Yàlla moo koy wàcce ci ay jaamam. Terewul dogal bu naqari dana wàcc ci jaam bum gërëm, dogal bu neex dana wàcc ci jaam bum gërëmut. Benn bu ci nekk safaan yi noonu la koy defee. Bu ko neexee jël dogal bu naqari wàcc ko ci jaam bum gërëm, bu ko neexee jël dogal bu neex wàcc ko ci jaam ñi nga xamee ne gërëmut leen. Loolu ak njayet lay nekk ñoom. Bu dee ab yéeféer, lu ko Yàlla dogal ci moom mu doon lu ko neex rek bànneex, loolu mbugal rek la koy jural, waaye du ko jural ak tiraanga, du ko jural ak tedd nga, du ko jural aw yiw, waaye xay rek wuy këpp ci kawam la yoo xam ne dañ koy pexal di ko defal istidraaj di ko jay rek. Ndax Mu ngi mel ne yow mi gasal nit koo xam ne xamut ne fi nga gas pax la, mu dem ba yegg ca pax ma dugg fa te xamut ko. Kon ab yéeféer bu ne bu ko Yàlla defal lu koy neex heure bu ne ci njeyal Yàlla rek ci la nekk ab pexem Yàlla. Te ñi wóolu pexem Yàlla mooy ñi nga xam ne mooy ñu perte ñi de. Afa amino makarallaahi fala yamru makarallaahi ilal qawmul xaasiruuna. Kon sëriñ bi lépp luy dogal bu naqari suñu borom teggil na ko ko. Lépp luy gàllankoor nit ki ci àdduna ba mu indi ay nëx ni mbànd di nëxee noonu la jamono nit ki di nëxee. Am na ñoo xam ne seen jamono day nëx ba duñ mën a nekk jamono. Heure bu ne ci tolof tolof yi ci xat-xat yi ci la ñuy nekk rek ba duñ soxlaati nekk sax ci jamono. Jamono yuy baaxut nit ki bi dund ci nëx na rek fanam mën naa gàtt, Yàlla na ci Yàlla musal de. Waaye bi dund ci mbégte rek fanam mën naa gudd. Laqana ni sanama talqiya xaalimin saxuk aji xam xaalim kay aji peeg mboolem xam-xam yi. Wantaxa dana jublu li fo aadiyee ñëw sama biir xol xayrul olomi ngën ci mboolem fànn xam-xam yi de. Nee ne sanama sa mooy ki nga xamee ne li ngay bind moo la koy wax. Nga xam ne say nopp ci lay toq di rookaal sam xel di ñëw sam xel di rookaal sam xel nga di ko bind. Sa xol di ko takk te dootu ko fàtte. Loolu mooy sax. Moom dane laq na leen alma bila muallimi. Yàlla moo may sax xam-xam bi may bind te jànge mu ko fenn. Amul benn sëriñ bi mu wax ne yaa ma jàngal lii may bind, déedéet. Yàlla moo may sax lépp. Moo tax mu ne sanama saw Yàlla muy xaalim mooy aji xam ji ci tur yi la. Xaalim nag mooy koo xam ne peeg na mboolem xam-xam yi. Wa anna laa qad aata bi kulli shay'in ilman. Nee na Yàlla ci sama xol la dugal ngën ci xeeti xam-xam yëpp, mi ngi sama biir xol yi. Wajal fu aadiya madinatul ulum wajal fu aadiya ba tey xasinatul ulum, yooyu yëpp wax na ko anafiati innaka al mu'til alim.
لكم وأفوض
Radata delloo si na lii jëmee ci man. Maxtarta la tànnal na ma ko lii ñeel ma. Wa askuruka danaa ko sant bi xayri kufraanin ci lurul sul jëf de bii ci mbaaxam. Wa askuruka ba tey danaa ko tudd ba faw de. Ñaar yi du ma dëñ du ko def Yàlla sant Yàlla du ma ci dëñ, tudd Yàlla di ma ko dëñ. Comme Yàlla ne faskuruni askurkum waskuruli wala takfuruni, faskuruni askurkum waskuruli wala takfuruni. Ñaari la aay yooyu la Yàlla boole. Tudd leen ma ma di leen tudd, sant leen ma te bu leen sul jëf. Yàlla nee na ba mu tuddee ci mbooloo mi, mbooloo ci àdduna ci jàkk wala mbooloo ci kër, mbooloo ci pénc, ma tudd la ci mbooloo mi gën mi ma tuddee. Ku ne xam na ne Yàlla boo koy tudd day dajale ay malaakaam yi di waxtaane sax ñàkk morom di la tudd foofee ca xadara bu tedd boobu. Kon lu nit di gàtt-gàtt xam-xam ak xel, xam nga ne boo tuddee Yàlla ci mbooloo mii ci àdduna ci nit yi kese kese mu di la tudd ci mbooloo moo xam ne mos ñoom mooy Yàlla, xam ngeen kon mbooloo moom la tuddee moo gën de. Kon mboolem loo xam ne rawoon na ma ci la ma Yàlla tànnal, Yàlla jox na ma ko. Moo tax fu ma dëñ du ma dëñ mukk di ko sant, du ma sul jëf bañ koo sant mukk, du ma dëñ mukk di ko tudd. Ndax boo tuddee Yàlla, Yàlla tudd la, moo tax ma di ko tudd. Boo santee Yàlla, Yàlla di la dooleel ci waxtu ni ko du ma sul jëf de. Ku tappeeg nga jihaati sama wàllu yaa fi si Yàlla muy aji wattu ji an darar walis lépp luy xeetu lor. Wa taxuli te danga saxalal dàkk lii ñeel ma alxisaana mboolem yu gànjuru yu rafet yi wa duror ak xéewal yi de. Yàlla aar na sama lépp lu bokk ci man, sama wàll ñu naan ci wàllu Ahmadu dañ koy tudd di ko tudd. Moo xam samay dëkk la, moo xam samay ñuñ la, samay taalibe la, samay xasaayid la, samay soxna la, lépp suñu borom aar na ko. Moo xam samay tool la, lépp lu ma am daal nga xam ne sama wàll la bokk rek, saa buñ xëyee jëm fa, nee na loolu suñu borom aar na ko ba lépp luy lor suñu borom musal na ko ca. Yàlla xaar na sama wàll, yow Yàlla mi aji watu ji, ba lépp luy lor du ma jege. Waaye saxalal nga ma dàkk mboolem yu taaru yëpp yu doomu aadama yi di bëgg yëpp, Yàlla jox nga ma ko, ak mboolem xéewal yi yu gànjur yëpp yow jox nga ma ko de. Malakte nii moom loo nga ma yaa xayra muxnin, yow Yàlla muy ngën ci aji doylu loo sab jaam ku la neex. Waali tey aji méngoo mbiri jullit bi fii jumlati suxóori ci biir mboolem weer yi bi tawaale ci toxtaloole Yàlla ci mboolem weer yi. Yow mi nga xam ne yaa tudd waali tudd muxnin, ñaari tur la yoo xam ne Yàlla buy doylu loo jaam ca moom ci tur wi la koy doylu loo ci moom. Boo soxloon Yàlla doylu loo ci moom danga naan yaa xaniyu yaa xaniyu. Léegi nag da ngay dem ba turu muxni fekk ci la. Xaniyu mooy ki nga xam ne dafa doylu soxlaalut kenn. Muxni nag mooy kii doylu loo ko ko neex fa moom. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ilallahi wallahu ganiyyun hamiidu. Suñu borom nee na yéen nit ñi, yéen ñëpp da ngeen a ñàkk xaajoo jëm ci Yàlla. Yàlla nag ñàkkut xaajoo jëm ci kenn. Dégg nga, mooy ki nga xamee ne mooy aji sant ay soppeem yi lagg jëm ci moom, yi lagg di toroxlu jëm ci moom ngir bëgg suñu borom di leen xéwalee. Kon mboole mu ne ci biir mboolem weer yi, li ko dale weeru muharram ba weeru sul hijja juróom muy isna asra sahran, ni ko alquran indee 12 weer yi toxtaloo yëpp, weer wu ci nekk am na lu ko ci Yàlla moom loolu loo xamee ne kenn ku Yàlla sàkk amut ko de. Moo tax ko mu ne ko malakta ni moom loo nga ma yaa xayra muxnin, yow ngën ci aju doylu loo ku la neex fa yow. Waali tey aji méngoo mbiri jullit bi de.
Fii jumlati suxóori ci biir mboolem weer yëpp bi tawaali ci toxtaloo mboolem weer yëpp am na lu ma ci moom loo. Nangul nga ma, wuyul nga ma sama ñaan. Fii kulli yawmin ci bépp bis yaa ahad yow Yàlla muy kenn. Wa innaka naka yow almarjo yaay ku ñuy yaakaar. Yaay ki nga xamee ne yaay ki nga xamee ne yow yaay ki nga xamee ne yow yaay ki nga xamee ne yow laa yaakaar li ñeel ma wala mul taata yaay sama wéeduwaay de. Yàlla yaa ma wuyul sama ñaan bépp bis, juróom-ñaari bis yëpp ak weer yi yëpp, amul weer fukki weer ak ñaar yëpp moom loo nga ma ca. Weer wu ci nekk loo xam ne mosoo koo jox kenn, waaye bis bu ne la ma la doon ñaan ci bis yi juróom-ñaari bis yëpp, lu ko dalee bisub dimanche ba bisub samedi bis yëpp, Yàlla la ma ko doon ñaan ci bis yëpp may na ma ko de. Ndax mooy ki nga xam ne moom dong la yaakaar, mooy wéeduwaay bi. Keneen ku jàq itam ci Yàlla rek nga yaakaar de. Ajabtani wuyul na ma sama ñaan fii kulli yamin ci bépp ahad. Yaa ahad yow Yàlla muy kenn. Wa innaka naka yow almarjuwa yaay ki nga xam ne yow dong laa yaakaar lii ñeen wala multaat yaay wéeduwaay ba. Nasaxat simmi na lii jëmee ci man. Nasaxat nocc na lii jëmee ci man alxuyura mboolem fu xeeti yu mën a nekk. Yaa raxmaan yow Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Wan xaade woo man nga lii jëmee ci man alfalaawu ak texe wala amaanu ak sécurité de. Yàlla mboolem fu yiw mën a nekk. Yàlla ne na ko nocceet ñëw jox ma ko man Sëñ Tuubaa. Moom mi tudd raxmaan nga xam ne mboolem koo xam ne moom lay xéewalee ci àdduna, mboolem fi xéewal mën a nekk suñu borom nocc na ko ñëw jox ma de. Yàlla womatal na ma ak kiilu te moo di ak texe. Moo toll damay ànd ko assurance ci waxtu ne. Moo tax baatu amaan bëri na lu mel ñu ci xasida. Moo tax jànkatu xasida bokk na ci li muy njëkk a am muy texe ci saayir ak ci baatin, waaye am sécurité ba lépp luy jaaxle du nekk ci xolam, du nekk ci jëmam de. Ku tawoo mat nga ilee jëmee ci man karama rahimi say tiraanga yow Yàlla muy aji yërëm ku la soob ci àllaaxira. Yaa baaxeen yow Yàlla mi fee sax te doo faatu mukk. Kaana nekkal nga lii ñal bi tarximi ci sa yërmande ji de. Yàlla mboolem sa tur wi di rahimi nga xam ne moom nga wax ne képp koo dugal aljana ci moom nga ko dugalee de. Yaa xool ci sa mbaax rek, ci sa li nga xam ne mooy sa fadlu rek, daal di ko tàbbal ci aljana. Ñu ne tiraangay rahimi googu yëpp suñu borom jox na ko ko de. Sëriñ Tuubaa tur wu ci ne daf ci jaamu borom ba Yàlla jox ko secret tur yi ak la mu làmboo yi yëpp ci xeeti njëriñ. Loolu bay jàng xasida gu mel ni bismin ilaahi fi niin ak daara yàllaaw safil baqa abi li fi yàllaaw, benn tur bu ci nekk dafa am lu ko ci Yàlla defal, comme loo xam ne dana yell ci mbindeef rek Yàlla defal na ko ci tur wa. La ko dalee allahu ba subóor, benn bu ci nekk am na lu ko Yàlla defal ci tur ya. Moo tax tur yooyu seeni njëriñ dafa mel ni dugub joo xam ne dañ ko góob ba noppi soq ko daal di koy def cere, def la ñuy def ca kaw bool ba. Su ko defee nag loolu mooy jëmi xasaay yi, ña koy lekk dañuy lekk rek te duñ seppi yax, duñ def dara, ndax njëriñ rek moo ci nekk. Moo tax mu ne Yàlla omatal nag ma tiraangam, moom mi aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay ki fee des te doo faatu, nekkal nga ma ci sa yërmande ji leen. Yërmande jooju di ëllëg yomal xiyam Yàlla nekkal na ko ci. Lakal ñeen na yow dong dong di daa i sama gërëm wasana ak sama tagg wu rafet wala amdu ak mboolem ak cant, samay cant yëpp jox naa la ko leen. Yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xamee ne lam yan huddu jublu mu ko bii ci sa kàttan saati sama jëmmu xamdu li nga xamee ne moo di tàbbi safara de, muy alkande de. Yow Yàlla, yow de sama ngërëm yow rek laa koy jox. Du ma béggee ku dul yow, du ma gërëm ku dul yow, du ma kontaan ci ku dul yow, ndax amul keneen ku may jox ku dul yow de. Du ma tagg ku dul yow, dégg nga yow Yàlla de. Yow rek yaa may xéewle, yaay ki may may, yaa may nekkal ci àdduna, yaa may nekkal ëllëg yawmal xiyaam. Yow rek lay cant di la delloo mboolem xéewal yi may defal de. Yow yaay ki nga xamee ne sama jëmm lépp luy xeeti njàqare du ko jublu mukk ci saayir ak ci baatin de. Moo tax mu ne ko yaa man yow yaay ki nga xam ne lam yéen du jublu mukk bii ci sa kàttan saati sama jëmm. Xam de li nga xam ne mooy alkande de te mooy tàbbi safara rek la ci jublu. Hamdu mooy tàbbi safara, Yàlla ñu ci Yàlla musal, mooy alaku. Rahim tani tarhima baqin la yamut fa laysa yanhu jiati sadwal mumit. Rahim tani yërëm nga ma tarhima baqin yërmandeg ka nga xamee ne moom daf fi sax rek te du faatu. Moo tax mu ne laa yamut te du faatu. Fa laysa yanhu te du jublu mukk jiati sama wàll sadwal mumit songeeg aji Faati ji de. Nee ne sunu borom mi nga xamee ne mooy ki fee sax te du faatu ci yërmandeem jooju nekkal na ma fi. Te képp koo xamee ne dafa jóg di songe ngir bëgg maa faat, kooku dootuma jublu ma ko. Sadwal mu mit dañ koy wax malaaka mi nga xamee ne mooy malakul mawti allasi wukkila bikum suma ilaa rabbikum turjoona, moom mi nga xamee ne moom la Yàlla wakkil mboolem roo yi. Roo gi ci ne fi ko Yàlla sàkkee ba keroog mu koy dugal ci biir jëmm di ko jaarale ci ñaari ndigg way juróom ba keroog muy génn. Roo gi nag dañ ko bindal ay fan ak ay nooy, kenn ku ci nekk ay nooy lañ la bindal. At moomu nag mi nga war a faatu ak bis ba ak waxtu wa ak nooy ga nga war a mujj nooy. Waxtu wa bu jotee rek Yàlla yebal na malaaka mi mu jël sa roo gi. Donte na ahlu diwaan ñoom danañ xam ne doomu aadama yi faatu na 40 fan. Ñi waa aduna te mu ngi ëgg na di dund, mën naa feebar, mën naa nekk di liggéey te fekk faatu na bu yàgg ci diwaan ya ñi di ko gis. Su ko defee waa aduna moom kenn xamu ko ci dara. Moo tax nga gis léeg-léeg dee yu bett yi, loolu da nga koy gis. Defe naa ne Am na ñoo xam ne tàggi nañ leen bu yàgg ci ahlu diwaan, waaye nag waa adduna dañuy toog bu yàgg ñu naa kii moom di am bett na de, tawtut, defut dara, moom daal dañuy añ ba nangam rek wala ñu reer ba pare rek gis mu faatoo. Loolu yëpp fekk na tàggi nañ ko bu yàgg ci ahlu diwaan de. Kon Yàlla mi nga xam ne du faatu du jumale mu ko sama wàllu satwal mu mit songeek aji Faati ja de. Xasra ila mi nga xamee ne mooy jël si roo yi, xasra ila moomee du ma jub lu mu ko de, dégg nga de. Xajabta am na ñoo xamee ne xasra ila du leen gis sax, duñ gis xasra ila. Am na ñoo xam ne même bu ñuy faatu sax Yàlla ci boppam muy rëbbul xasitawal jëbrut di rëbbul arsil asim mooy rocc seen roogi ndànk ñi ànd ko naflaay dee dem aljana de. Yàlla nañ ci Yàlla boole, dégg nga de. Wa naasiyaati xarxan wa naasitaati nastan, Yàlla nañ bokk ci wa naasiyaati nastan yi fa saabiyaati sabxan yi, ñi nga xam ne Yàlla day nocc seen roogi ndànk duñ ko yëg. Ñi nekk ci ay kattanu malayka di ko sabbal di dem ci barabu ay liina ci aljana ye di waroon toog moom tabaarkalla. Yàlla nañ Yàlla musal ci wa naasiyaati xarxan, ñi nga xamee ne bu ñuy faatu bu ñuy budd seen roogi dañuy yuuxu ca kaw. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci waxtu ni de. Xajabta yiir nga bay nii sama diggante wa bay na kulli man ak diggante képp koo xam ne laa yaxmuru du jaamu Allah Yàlla. Warul ta tàggatal na tàggatal nga lii ñel ma asaman mboolem ñi nga xam ne damaa jamono wanteeg ñoom de. Yàlla yaa dox sama diggante ak diggante képp koo xam ne jaamuwut la, waaye ku ma jamono wanteeg man Sëñ Tuubaa rek Yàlla tàggatal nga ma xolam ba man Ahmadu maa ca nekk. Yasarto yombalal nga lii ñel ma tey siira man yombalu koo xamee ne laa yox jusu moom kat du lottu mukk an mumkilin walis lépp loo xam ne bind na ko. Maa yombalal na ma maa loo xamee ne xaji soo tële na lottu na ca xedaaye samay noon ñi di ko man de, wax xedaaye samay noon ñi di ko man de. Yàlla mi nga xamee ne moom tëliwul dara. Wa maa kaana lahu li yujisoo min shay'in fi samawati wala fil ardi innahu kaana aliman qadiran. Suñu borom nee na amul lu nekk ci diggante asamaanu suuf wala asamaan ci biir asamaan yi wala biir suuf yi loo xam ne moom Yàlla lottu na ca dara de. Te doomu aadama benn bu ci nekk am na ak tëleem. Ci suuf am na loo xam ne tëli na ko, ci asamaan am na loo xam ne tëli na ko, lépp da koo tëli. Doomu aadama mostu dañ di tëli, dafa bàyyi ko ci tëli di dellu ci tëli, dëkk ci tëli. Yàlla nag bàyyi ko ci tëli te du tëli te du mos a tëli. Kooku mooy borom bi subhaanahu wa taala. Kon yesa ta yombala na lii ñel ma tey siire man yombalu koo xamee ne laa yéex jusu moom lottut xan moom ki walis lépp loo xam ne bind na ko. Yombalal dana ma yombalal maa loo xamee ne xajju soo lottu na ca wax daay samay noon. Kon daal Yàlla li ma yombalal samay noon moom kenn mënu ko ci, ndax Yàlla mooy ki nga xam ne moom lottu dara. Donte samay noon nag moom dañ maanaam seen mbiri bopp sax mënuñ koo fajal seen bopp. Lam leen waxoon ci xaaloo leer kan li abwaabi salaatina taxu jawaa Isa tuxni kuluma hini, nga xam ne du ma tàllal sama loxo mukk di jëm ci ñi nga xamee ne seen mbiri bopp sax dañoo mel ni miskin, mënuñ koo fajal seen bopp. Kooku waaw naka lay tàllee sama loxo man mi nga xam ne Yàlla rek laa bëgg di ko jëmee ci ñooñu de. Loolu de kon dof dëgg mooy man kon jàpp na ma de. Leen Yàlla musal ñu tàllal suñu loxo keneen ku bokkut ak borom bi tabaaraka wa taala. Kon mu ngoog wax la ju leer mu dellu waxaan ne madatta tëbbu nga lii ñal ma al ansama la gën a màgg fii suroxi ci lii nga xam ne moom laa sumb mu yoonal ko te lépp génnul sariya. Salabta rinki nga lii jox ma alkitaab alquran saa bu roxe mbir moom ay borom ak raw ci alquran ci borom fànn xam-xam yi ci nekk yépp maa ca raw de. Yàlla tëbb na ma la gën a màgg te mu ismulay ansam lii nga xamee ne moom laa sumb te lépp génnul sariya, mu yoonu sariyatul islamiya, mu yoonu sariyatul muhammadiya. Yàlla jox na ma ci la gën a màgg ismulay ansam, mooy loo xamee ne tur woo xamee ne tur Yàlla yi dañ na 99 lañ di ko téeméeral nag dañ ko nëbbu, kenn xamul ko lu dul ne ko Yàlla xamal. Am na ñoo xam ne danañ dem bay bëgg a faatu, Yàlla xamal leen ko. Su ko defee ne ñu ñaan ci ismulay ansam, su ko defee nag Yàlla defar seeni njaboot, defar seeni sët. Ñu bëri noonu la leen Yàlla defalee loolu. Waaye nag tur la woo xam ne kenn du ko xam di ko xamle, ndax borom bi noonu la koy joxee de. Léeg-léeg ñu dem bay faatu, suñu borom xamal ko ismulay ansam de, mu faatuwaale, ndax du ko mën a xamal kenn. Waaye dana ci ñaan, dana ñaan Yàlla suñu borom maanaam bu kenn gis ay njabootam wala ak sëtam di leen yërëm de. Dégg nga ñu bëri ismulay ansam boobu lañ doon doxal, nga xam ne boo ko xasee am wala nga xam tur wa, sa ñaan du fanaan àll. Sa taale bi fu mu mën a nekk bu sàkkoo ci yow ñaan, bu yëgee ne mu ngi sàkko ci yow ñaan sax bala mu la koo wax fekk na ajom faju na de. Ismulay ansam lu garaaw la. Waaw, balaa ñu ki dala wax ne ñaanal ma nangam sax, yow fekk na aajo faju na. Kon loolu keemaan la. Madatali ensemble kon ñëpp yeeyowuñ ko de. Moo tax xaritu Yàlla yi dëgg-dëgg ñi jege Yàlla rek la ko Yàlla di xamal. Te ñeen ñi Sëñ Tuubaa mi ca la bokk nag. Bu dee sëriñ bi neen ismulay ansam mi ngi ci samay biir xasida de. Secret bi suñu borom dugal na ko ci biir xasida bi. Ak faytali ismal asimal ansama yaa man kafaani kullu man taasama. Yàlla feeñalal na ma ismulay ansam, Yàlla nëbbal na ma ismulay ansam, tur wi nga xam ne moom la ñuy càmbar ci mboolem góor Yàlla yi, moom la ñuy càmbar ngir bëgg koo xam. Yàlla feeñalal na ma ko, Yàlla jox na ma ko sama biir xasida. Yàlla mi nga xam ne moo ma fegal képp koo xamee ne képp koo xam ne day réeréelu de. Mu ne subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati, moom muy borom tedd ga, xamaa yasifoona waris lépp loo xam ne dañ ñu ko melal ci ay doom ak i jaaju.
Salaamun jàmm alal mursalin, Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Walhamdu melu sax dàkk tarafatillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin, moom yi borom bi fi. Xasida goog jeex na. Léegi nag day tàmbaliwaat ba tey beneen xasida gu naan bismillahi rahmaani rahim. Xasida yi yëpp bismillahi rahmaani rahim la ko tënkee. Kon gis nga ne diwaan bi diwaan bu am solo, parce que a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim ak bismillahi rahmaani rahim bañ nañ ko ba ab jullit sax lu muy tàmbali dañ naan ko waxal a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, doog cee teg bismillahi rahmaani rahim. Te xasida yi nag boo koy jàng mel na ni mbóot yooyu yëpp ñu ngi lay wuy si de. Loolu kon defe naa ne kenn xamul nga ne lu ci nekk de. Dégg nga de? Mu ne bismillahi, sos na ma sama wàcc ci turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewlaa kon bépp mi def ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Ah, nee na dana ma tàmbale ci tur Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy kii xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, waaye de di aji yërëm ku ko soob ci àlaxira de. Yàlla mooy kii xéewale ñëpp ci àdduna, mooy kii aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Nee na ci turam lay tàmbalee. Léegi nag bismillahi rahmaani rahim la tënki xasida gi. Mu tàmbalee baana liman lahu hijan anna rasul sala alayhi man bihi yaqbo bisool sayyarani ilal biladi naiya wa xaadiri muxjala sameen saariya. Dégg nga de? Baana bir na liman ñeel ka nga xam ne lahu ñeel na ko hijjan, hijjan am xel, am xel lay tekki foofu ne anna rasul naka yonente bi sala Yàlla na julli alayhi ci moom man Yàlla mi nga xam ne yax boo dana mayee bii ci daraja yonente bi sool li nga xam ne moo di paju aajo de. Nee na képp ku am xel leer na la nañ ci sam xel, nëbbuwut ci yow ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu dal di fonk yonente bi, julli ci moom, ne Yàlla Yàlla julli ci moom, Yàlla mi nga xam ne képp ku muy may la muy laaj, képp ku muy nangul ak ñaanam ma ngi koy accordel ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wér na péngi ne yonente bi nag sa yare nii mujjal na ma ilal bilaadi, dégg nga de, ma jëm ca réew ya anna eeye de aji sëri waxaadate wo matal na lii jëmee ci man mox jëla sameen saariya lu gàccal déggug saariya ga de. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sama dox bi nga xam ne moom lay dox. Nee na nag nga xam ne lii ma ngi ko doon waxee ba muy dem ci tukki ba, li tax ñu yóbbu ko ci réew yi sori yëpp. Yonent bi moo ne ko niñ ma defoon génne ma Makka, noonu lañ lay defaat génne la Mbàkke, na nga xam loolu kon te ci réew yu sori lañ lay yóbbu de. Nee na kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam leer na nañ ci képp ko am xel na yonent bi sallallahu alayhi wasallam sayyare nii moo mujjloo na ma ne ma ah Ahmadu kat léegi nag sayyare nii doxloo na ma. Dégg nga de, ñaar yëpp ma max naa yëpp mën naa nekk, mën naa doon sayyare nii mu doon saat, mën naa doon sayyare nii mu doon siin si wow muy tekki doxloo na ma. Bu dee sayyare nii mu nekk siin su saat, saat li ñuy wax saat muy mujjal na ma. Kon sayyare nii doxloo na ma moom yonent bi ilal bilaadi ma jëm ca réew ya annaa yee daa ji sëri waxaade woo mën na lii jëmee ci man mox jëla samee saariya lu gàccal déggug saariya ga de. Nee na saariya dégg gam amoon ci jamono Sayyidina Umar ibnul Xataab ca xutba ba mu doon def. Waaw, nee na dégg googu nga xam ne saariya Omar ibnul Xataab waxoon na ko ta distance ba kenn xamul nu mu toll ci sëri waay te ba Omar waxee dégg nga saariya dégg na ko de. Nee na suñu borom womatal na ma lu gàcc ak loolu, loolu yaaram yi dañ koy léeb rek. Saariya benn waay la joo xam ne ci jamono Omar ibnul Xataab la woon. Dégg nga, dafa nekkoon ci ab barab boo xam ne bu sëri Madinatul Munawwara la. Omar ibnul Xataab benn bis muy xutba noonu yi di daanu seen kaw, Omar ibnul Xataab mel ni kuy wax ak ñoom, saariya di ko dégg de, te booba kenn xamul distance bi nu mu toll de. Naa ne loolu moom moo raw xam naa rajo moom xam naa léegi moo ko raw, ndax def naa ne rajo jàkk boo ko tijjee rek sa koñ rek koy digg, waaye dëkk bi la jege mën na ko bañ a dégg. Waaye nga nekk Madinatul Munawwara am loo wax ci saariya, saariya nekk Espagne di ko dégg, loolu kenn mos koo dégg. Kon sayrani ilal biladi na ya waxaadiri mux jila sami saariya de. Yàlla womatal na ma, yonent bi sallallahu alayhi wasallam womatal na ma lu gàccal déggug saariya gam amoon de. Ku neexoon noppule, dégg nga de, ku Yàlla mayoon itam li nga xam ne mooy wàllu kasfu moom saariya duñ dugg ci ay mbiram. Maddaxawoo dana ko tagg kulli sama lépp bilastis naa i ci luru settee de, bul bàyyi dara, lépp lu ma am dama ko koy taggee, bul settee. Bu du ma wax ne jox naa ko sama nopp bàyyi loxo yi, du ma wax ne jox naa ko loxo yi bàyyi xalima gi, du ma wax ne jox naa ko xalima gi bàyyi daxa ji, du ma wax ne jox naa ko ruu gi wala liggéey bi bàyyi nangam. Xam nga la waxoon lahu daniyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuhi wa jismaani wa kulli bila sukuli, lépp jox naa ko ko bila sukuli ci lu may dese dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ne dana ko tagg sama lépp koy tagg ci lu ak seete de. Même bu ma jël xalima gi sax sama cër yëpp ñu ngi tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Li wàcc man ngir jëm Yàlla mi nga xamee ne bii ci dara jàmm moom yonent bi maxa moom Yàlla ci la fare anaa i sama coono. Nee na sama lépp day tagg yonent bi, moo taxit lépp luy coono du ma ko yëg saa su may tagg yonent bi. Isam tadaxtol muntaxa su jaxa saaxali xayril badanil aw jaxa. Nee na saa bu ma yëgee ne métti dal na ma wala feebar dal na ma, damay jël sama xalima gi rek daal di ko bind rek, bind aw biit rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu dal di saafaru, dal di teena ca sansa. Ila nabil Mustafa inda indari wajantu matan qad asalaka dëri.
Nee na wa joxtu jëmale naa ila nabi jëmee ci kañu soloo ko al Mustafa ka kuñ tànne. Xen ndar fa Ndar matan ay tagg yoo xam ne xat asaala dañal nañ kadari samay nëx-nëx de. Nee na ba ma tollee Ndar nag noonu di ma yóbbu mboolem xeeti nëx-nëx, musiba ya, ixele ya lañ ma naroon a faat ak yëpp, boole mag gaynde lañ ma naroon a tuumaal yëpp, lépp nëx-nëx yooyu yëpp, gàllankoor yëpp yuñ ma naroon def ci Ndar ngir ma weddi Yàlla. Nee na ne ba ma nekkee Ndar damaa jëmale ci yonent bi ay tagg yoo xam ne ci la sama nëx-nëx yëpp dindee koo de. Dégg nga de? Mu ne ba tey wa joxtu jëmale naa lil muntaxa ca ko ñu tànn ka fi Ndakaaru, ci biir Ndakaaru, matan ay tagg yoo xam ne bii ca tagg yooyu faare xam ne ci la tàqalikoog man almakaaru pexe waa kon bi te muy Iblis de. Nee na jëmale naa biñ ma yóbbee biir Ndakaaru nag, nee na jëmale naa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca ka ñu tànn ka ci biir Ndakaaru ay tagg yoo xam ne ci tagg yooyu ci laa teqale pexem Iblis de. Iblis foofu laa muccee ci moom ci biir Ndakaaru. Bay yëpp jaaroon nañ ca, jaaroon nañ sax si gannaaw ak ci yeneen xasida yoo xam ne firi woon nañ ko ak xew xew Ndakaaru ak ci barab yëpp. Kon fii mën nañ ca jaar jaaru mbëmbëstal rek. Moo tax mu ne mati sama tagg lil mu tabaa ñeel na ko ñu tànn ka la daa Konaakiri fa Konaakiri kama xadaaniya, comme ni ki nga xamee ne noonu la ma jubale bila manaakiri ci lu genn xeeti aji weddante de. Nee ne sama tagg ñeel na ka nga xamee ne mooy ka ñu tànn ka te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ma nekkee Konaakiri. Kon ni ma Yàlla hëddiye laa hëddiyelee foofu, xéewalee ma ak njub te loolu benn xeeti aji weddante de. Moo tax ma ne kama xadaaniya, comme ni nga xamee ne noonu la ma Yàlla jubalee, moom la ma gindee, noonu la ma hëddiyelee foofee nga xam ne mooy Konaakiri. Nga xam ne Saalum Saalum boobu nga xam ne moo ko fekkoon, déggoon ne Sëñ Tuubaa dana fi jaar ci waxtu sangam, mu ñëw nu ko dama déggoon ñu ne danga fiy jaar dem Gabon. Sëñ Tuubaa nee na keroog ci Saalum Saalum boobu ci laa dugg a déggee ne man Gabon laa jëm de. Ci laa dugg a xam ne liñ ma dugal ci bato bi yëpp Gabon laa jëm de. Foofu laa ko xamee de, foofu laa ko déggee. Saalum Saalum bi na ko maa la jox xëdee ji, waaye damaa bëggoon bala ngaa dem nga dénk ma, ñaanal ma. Sëñ Tuubaa ci la ko dénkoon baate tawhid yooyu nettali woon nañ ko. Kon mati sama taggaleel mu tabaa ñeel na ko ñu tànn ka la daa Konaakiri fa Konaakiri kama xadaaniya ni ki noonu mu xëdee lee ma bilaa manaakiri suñu benn xeeti aji weddante de. Xadaaniya gindi na ma, gindi na ma àll ci ka nga xamee ne xabasa tëj na addu yi sama noon xani moolis ma bi mat il barri ci tagg ki nga xamee ne mooy aji baax ji fii Karambasa, ci Karambasa je. Benn bu ci nekk day wane ne ba mu fa jaaree tagg yonent baa ko musal ca dëkk boobu ak ñooñ dëkk ba de. Kon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu am solo de. Nee na Yàlla mi nga Yàlla gindi na ma, Yàlla mi nga xamee ne moo tëj sama noon ba nga xamee ne moo nekkoon ci biir bato ba di ma tuumal naan ma kii du Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa nee na ma xool ko mu di ma xas naan la yow la say taalibe di jay ci diggante Karambasa ak diggante Konakiri. Nee na machine bi commencé riit, ndax Yàlla ci boppam moo bëggut kenn di ma wax loo xam ne lu ma naqadi la, ma di ko dégg samay nopp, ndax bu ma ko dégg itam du ma fayu te daan ma métti. Nee na machine bi dëriit, lu muy wax xamut, xaw ma ci dara. Ba mu yeggee Karambasa la waa ji wàcc na, moom it nettali woon nañ ko. Kon Yàlla mi tëj sama noon bi ci biir boto bi ba nga xamee ne gaal gi day riit rek, ba moom la may ŋañ yëpp xaw ma ci dara, dégguma ko. Asaba ani laaw fii Karambasa xablu mubaarisu waa nii xalbasa. Yàlla da ko nëbbu ba waa ji wàcc, ba gaal gi teere, waa ji wàcc, ma mucc ci moom de. Nee na tagg yi may tagg yonent bi aji baax ji ci Karambasa, ci la ma Yàlla tëjulee sama noon boobu de. Ax naa ni doyluloo na ma ca moom almox ni Yàlla muy aji doyluloo ku ko neex fa moom ani tasaaw mi walis waxaale. Dégg nga de, dégg nga de, dégg nga de, bii ci moom wabil muxtaari ak kañu tànn ka xenda daaw mi fa daaw mi de. Yàlla mi nga xamee ne mooy aji doyluloo ku ko neex fa moom, doyluloo na ma ca moom ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walis may waxaale dara. Loolu ba tey mooy rek li nga xamee ne bi mu jubee daw mi, nee na dafa am ab xaacu xitaab boo xam ne dafa waxanteeg moom. Fekk boobu dafa amoon gëttu miska ak butéel ak pot boo xam ne da ko daan wis ci ay téeréem ak yéreem, ndax ku fonkoon miska la de. Nee na ab xitaab boo xam ne na ko sànni ko ci biir ndox mi. Nee na déngi déngiwut, mu daal di sànni li nga xamee ne mooy miska gi, gëtt gi ci biir géej gi. Nee na bi nga xamee ne yegg na daw mi nag, ay taalibe yu bari yoo xamee ne dañoo déggoon ne Sëñ Tuubaa dana fi teer si ci waxtu wi, ñu ñëw, kenn ku nekk boo ko siyaarisee indaale nga potu gëttu miska de. Mu ne waaw, payam Yàlla moo gaaw de. Sëñ Samba bu ko daan nettal da nga dégg mu ne payorog Yàlla moo gaaw. Xoolal kii moom benn gëttu miska rek lañ ko sànniloo ci géej gi. Bi mu teeree daw mi, ñi jox ko fa loo xam ne kenn ku nekk bi nga ñëwee di ko siyaare jox nga ko loo xamee ne nekkul di waxaale di ko jënd, di nga danga ko jox rek may ko ko noonu, te moom bu soxlaan gëtt da ko daan jënd de. Te foofee ca daw mi nag jënd ko, te gëtt yu bëri bëri lañ ko jox de, te benn rek lañ ko sànniloo. Xaada woo mat na lii jëmee ci man maa la nga xamee ne fara dawoon na loxoo jëm ca kullu wali bépp wali bi mati xayril xalq ci tagg gi may tagg ngën ci mbindeef fii limbar wali ci limbar wali de. Yàlla la mboolem wali yu doon wuti di dang-dangi ci guddi ak bëccëg yi di ko wut ba sonn te mënuñ koo am. Ba ma yeggee limbar wali ci tagg yi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la ma ko Yàlla woo ma tala jox ma ko mee ne jaara tabi na lii ñeel ma bi saxaa iri ci ay ndaxañteef xan ci man Bi xidmati ci liggéey bi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam la dal ci saa iri fa ili maa yombay de. Yàlla gërëm na ma, Yàlla mi nga xamee ne mboolem xeeti yiw yëpp dëxëñal na ma ko, dencal ma ko. Dégg nga de, ci liggéey bi may liggéeyal yonent bi ba ma nekkee fa jasiira yi, jasira jazair jamhu jasiratu mooy ili maa yomba yi, barab boo xamee ne aw doj la wala aw gajj la foo xam ne ndox ko wër rek, loolu mooy ili maa yomba. Xamitu sant naa man ka nga xamee ne xamaa nii dana ma xaar bil muntaxaa ci darajaay ko ñu tànn ka an jumlatil akdaar yi ci walis mboolem xeeti nax nax yi fii sama ni samay jamono de. Sant naa Yàlla mi nga xam ne xaar na ma ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci samay jamono yëpp, lépp luy gàllankoor nit ci addunaam, lépp luy xeeti nax nax, lépp luy jur jamono ju naqar, Yàlla musal na ma ci de. Malaka ni moom loolu ma arrahmaanu Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna maa loo xamee ne ax naa ni dana ma doyluloo ci moom sëkk bi ajri baaxin ci yooluk ci payooruk aji sax ji baasitin tey aji tàllal ko ko neex man naa ni kay xéewalaa kon te mooy Yàlla de. Ñetti turu Yàlla la: albasitu dafa boole albasitu, almanaanu, albaaxi. Albaaxi mooy ki nga xam ne mooy ki fi sax te du faatu. Albasitu ko am wërsëg moo la ko jox. Manaani mooy xéewalaa kon bi nga xam ne du dañ mukk di xéewale ay jaam de. Mere leen sax du tax mu ñàkk leen di xéewale. Yàlla su fekkoon saa bu meree ay jaam du leen xéewale, konoon jaam ñëpp danuñu dee ci xiif de. Saa bu meree kon dañ naan kon ñëpp ay dee, ñu xam ak ñu ñàkk ak ñëpp jéem de. Waaye Yàlla sax ñi nga xam ne mere na leen lay gën a xéewale booy xool. Kon Yàlla xam na ne xéewal moom defewut ko dara, ndax xéewal li tax mu sàkku mbindee fa tax. Kon nag moom bu fekkoon ne sax day lekk di naan, léeg-léeg bu meree mbindee fi mën naa téye ay lekkam ak naanam, waaye nag Yàlla du lekk du naan moo tax de. Kon Yàlla mi xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna moom loo na ma loo xamee ni dana ma doylu loo sëkk ci moom ci payooram, moom mi tudd albaqi, tudd albasitu, almanaanu, ñetti turam yi heure bu ne payoor yi cay baye ko te doomu aadama yi di ko taataan yëpp Yàlla jëflante na ci man de. Dégg nga de, ila nabi li wàcc yi am daahi wa bil muna mala ali aqdahi. Am daahi sama tagg ila nabi jëm na ci yonent bi li wàcc yi ngir jëmam képp wa mala a, dégg nga, wa bil muna ak li nga xamee ne mooy sama mbébét. Dégg nga de, wa mala ata feesal na lii ñeel ma aqdahi samay kaas, mooy kaas yi nga xam ne moom mooy bagaan bi muy taataan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di ko duyal. Mu ne samay tagg jëm na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dama ko def rek ngir jëmmam ju tedd ja, jëmmam ju Yàlla màggal ja, jëmmam ju Yàlla barkeel ja, jëmmam ju Yàlla teddal ja, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak samay mbir yépp. Waaye nag mboolem li nga xamee ne moo di sama kaas yi ma yoroon, sunu borom subhanahu wa taala feesal na ko dell ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ci tagg yi may tagg yonent bi. Moo tax mu ne am daa yi samay tagg, dégg nga de, bil mun a ànd koog samay mbébét ila nabi jëm na ci yonent bi li wàcc ngir jëmmam ja. Dégg nga de, wa mala ata feesalal na lii ñel ma aqdaa yi samay kaas de, mboolem kaas yi ma yoroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam duy na leen bañ fees tell te benn du ci senn. Nafa dàq na arahimu Yàlla muy ajiram ku ko soob ci àlaxira. Dégg nga de, lil xedaa ñeel li nga xam ne mooy noon yi xisaab yi sama xisaab la dàq de. Kulleeti sama lépp loxoo ñeel na ko maxa xisaab yi ànd ko réglé de. Nee na sama lépp Yàlla réglé na ko, dootu ci xoolate dara. Yàlla mi nga xamee ne dàq na sama xisaab, kenn dootuma xisaab. Xisaab mooy kalkin, lu mel ni nga jël turu diw di ko xadat di ko kalkin xam ñaata la. Yàlla noonu lay jëflanteeg mbindeef yi boole ak yomal xiyaamee. Am na ñoo xam ne dañ leen xisaab xisaab boo xam ne bu yomb rek la, dañ leen di xool rek dem na, yéen defu leen dara, defu leen benn bàkkaar, ñi daal di dem aljana. Am na ñoo xam ne moom dañ leen xool bañ jàpp ne ñoom rek lañ bindoon. Yàlla nañ ci Yàlla musal de. Wa maa man utiya kitaaba bi yamini fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiran wa yanqalibu ila ahli masruran. Day xam ne notam baax na, examen baax na, su ko defee mu dal di am tiitar commencé daw nag jëm aljana. Dégg nga, tabaarkalla, xam ne léppam baax na. Waaye koo xam ne na moom dafa jëlee téere bi ci wàllu càmmoñam, day xam ne dara am baaxut. Mu ngi mel ni yow mi def examen rek, tabaarkalla, te maanaam jëloo examen, da ngay mer. Say mbokk itam mën nañoo mer, waaye boo examen ba résultat yi génn, Yàlla dogal nga am de, ah wax dëgg Yàlla nag da nga bëgg, waaye say mbokk ñu mi danañ bëgg de. Ndax heure bu ne say waajur ñu ngi lay taxaw di la fayal jàng te bëgguñ ci yow lu dul loolu rek. Kon nag boo demee ba am loolu, wax dëgg Yàlla nag sa lépp daal di baax de. Waaye boo ko ñàkkee itam, am na ñoo xam ne gis nga buñ ko ñàkkee sax dañuy jooy rek. Rawatina jigéen ñi ñoo ci gën a bëri ak góor ñi sax am na ci li lay gis koo xam ne day ñàkk rek di jooy. Loolu la yomal xiyaam mel de. Koo xam ne jëlee na tiiram nday joram, noonu lay bëggee jëm aljana, jëm ci ñoñom ña de. Dégg nga, koo xam ne jëlee na téere càmmooñ wala yeesu bi la safara la jëm, day mer moom it kasaalika. Nafa dàq na arhim Yàlla muy ajiram ku ko soob ci àlaxira. Xisaab yi sama xisaab lil xedaa ñeel noon ya. Kulliyati sama lépp loxo ñeel na ko. Maa xisaab andi ko rek la de, sama lépp rek la na ko ba ma nekkee ca noonu ci la dindi ci man xisaab de, dootuma xisaab mukk moom borom bi subhanahu wa taala de.